Ginnaaw Rasuulu déggu leen koo xam ne taxaw na wax ne Yàlla moo ma yónnee. Ku dul Limaamul Mahdiyul Muntasaro, Yàlla di gëm loo ku ko soob bul xataroo. Ñii naa ji nekk a jàppaay muñ leen, fekk ñetti at dootu fi sax naaw yu leen. Baatam bay gën di sax, waxam jay yokkoo, te bis bu Yàlla sàkk nit ñay yokkoo. Taamal rasin la gaaya xaloon ne mooy juddug Maadiyu, moom la nu gisoon. At maa di 1200 teg ca 55, te ji wax aw ca. Taxut bu laay saaxibul irfaani moo koy xal ku ñuy woo Saraani. Taat mam war a juddoo ak léegi 100 at ya teg na booba ak léegi. Nan gëm Limaamu min woo te tegtaloo tegtal ya bañ kay noonu baa ñuy jëmloo. Kàddoom ga gaaya jomlu woon tey siiw na, moo xew ci réew mi kenn neetul bon naaw. Moo fi saxal sikar si waxtu julli ngir xel yi dem ci buur bi tax ñuy julle. Yor niiw di tuddal Yàlla la Limaamu Laay daa digle booba gaaya naaram naaw. Tabaatub laa ilaaha illa laahu war nanu ko seedeel ku jëm falaawo. Nan bég te xam ne la Limaamu jëmbatoon tey sax na daaral na waxam jëm waxoon. Ba léegi ay sëtam taxaw di fàttale waxam ja ngir bañ ku xamul di nettale. Yàlla na nu Yàlla feewaleek seytaane te may nu ak mujj ba dem jinaani. May nu am ndimbal ci topp Yàlla, may nuy ngëneel tekk lëg fa Yàlla. Summa salaatu laahi zil ikraami ala nabi wa alihil kiraami.